La mbokku internet yi, moo xam ñi ñuy suivre ci Lutte TV la wala Equivox TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag fi ñu toog, ñu ngi biir Lutte TV fa. Tey fi la ñuy waxee ak yéen. Li ko waral nag mooy dafa am lu bees teq lu taxaw, lu ñu daaji ci paquet. Ki ko def moom mooy Ibrahima Diop, borom Kajoor Production. Kajoor Production nag lu bees la ci làmb, ñu koy wax ahlan wa sahlan, natal ak jàmm. Ñëwam bii daal, Yàlla bu mun li olof di wax naan tëggam ndëg seet mi neex benn naqari benn, Yàlla bu mu ko doon, Yàlla na continuer di tëgg bay tëgg yeneen combat yu ëpp yi. Waaye nag combat bi mu tëgg ci ji jamono, ku xam ñaari xale yi di nga xam ne combat espoir pur la tëgg, ndax Njaay Tine mii toog sama droite bokk ak Tapha Tine nday ak baay, Baye Mandione mii junior toog sama gauche bokk ak Baye Mandione numéro 1 nday ak baay. Kon defe naa Ibrahima Diop juumul, ñi ko xalaatal tamit juumuñu, macha Allah, parce que nag ñaar ñi mu boole, ku nekk ci keppaar gi nga fekk ngembali. Waaw, sa maga ko yore bàyyeeku, nga ñëw ne ko damay forcé tànk. Ñoom ñaar nag ñu ngi nii toog, dama leen di jox ñu nuyoo. Xamu fan laay jëkk sax ba bàyyi ma njëkk sama droite. Waaw, bàyyi ma dem droite. Mbër, maa ngi lay ziar.
Babacar, ziar naa la.
Am nga jàmm?
Waaw, am nañ jàmm bu baax a baax a baax.
Nuyool.
Waaw, di nuyu waa Lutte TV ak waa Equivox.
Equivox.
Di nuyu sama
Ak waa Bawal TV.
Entraîneur Bawal. Di nuyu waa Bawal TV.
Waaw waaw.
Di nuyu sëñ Xaadim ak Mor ñu àndal. Waaw, di nuyu champion Baye Mandione Senior. Di ko bëggee bu baax.
Di ko bëggee bu baax.
Waaw, di nuyu waa Bawol ñëpp nag. Waaw, di leen ziare bu wér a wér a wér. Noonu la demee.
Am na solo. Koo koy Njaay Tine acca Junior, maa ngi lay ziar yow tamit.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay, di wax a'uuzu bi kalimatillahi kulluhum min sharri ma xalaqa, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu site bi ñëw su mel ni Lutte TV, Equivox Arena, Baol tamit TV, di nuyu gars yi fi ne, di nuyu sama adversaire comme ni nga ko waxee rek. Waaw, di wax ni man moom Lutte TV welcome.
Waaw.
Di nuyu Babacar bu baax a baax, di sant sama père Bourkhane, sama ménagère, ak sama copain bi ma àndal muy Socé.
Socé.
Waaw, di nuyu waa Thiaroye, jàmm gën, waaw, li wër Thiaroye yëpp.
Di li ko wër yëpp.
Di ñaanal ahlu bayti rasul may fi ma bokk muy laayeen, Yàlla may leen fi, bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam, xam nga, ak ñi fi nekk ak ñi nga xamante ñu jiitu, Yàlla yokk seeni leer.
Amiin, macha Allah. Kon noonu la demee, ñaari mbër yi nuyu nañ. Defe naa kon tamit il faut ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo leen di engagé, di seen ay contrat, muy les ménagers, muy ki nga xam ne moom mooy Mbay Ndewaan indi tey Njaay Tine, ak ki nga xam ne moom mooy Burxaan Wade indi ki nga xam ne nii moom moo di Baye Mandione Senior. Defe naa loolu noonu la demee. Waaye tamit di nuyu Mbaye Diallo, di ko xam ne tamit quelqu'un la ci làmb, ci côté management, mais ci côté tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy les entraîneurs, defe naa moo leen sax jiite. Waaye tamit sunu frère, sunu rak, sunu xarit Jamaïcain, nga xam ne moom itam macha Allah, wala na yokkul yaa waa ñi, moom tamit teew na fi. Mourou Anta tamit sans frontière, moom ne naa ko moom yow làmb juy dox di taxawaalu nga rek, moom tamit bu jara ñaanal la. Mourou Anta, Yàlla na si jàmm yàgg. Mais Ndiaye, kii nga jàkkaar lool nii, xam nga ko, am na loo ma waxoon ci suuf de, danga cay dellu wala?
Waaw, xam naa ko.
Waaw.
Man xam nga ne du ma ragal.
Doo ragal lool, kii nga koy wax de.
Moom xam na ne du ma ragal sax, xam na loolu.
Nu mu ko xamee?
Dama koy sant bu baax, di ko ci gërëm.
Lu tax nga koy sant?
Dama xamante ne sama kamaas am fu mu taxawaalu, am fu ñu ko tegul. Ba mu jël loolu, dama cee kontaan quoi, di ko ci ñaanal. Waaw, loolu dama cee kontaan bu baax, di ñaan Yàlla may ma ci ndam.
Doo ragal nga wax.
Waaye Bawol ragal amu fa yow it, Babacar.
Bawol amul ragal.
Wax non, Bawol amul ragal la.
Nga yaakaar ne Bawol amul ragal?
Non, Bawol amul ragal. Bawol amul ragal.
Kii nga yaakaar kon moom maanaam bu ñu la nattante ci wàllum fit kon.
Waaye yow wax loolu.
Kon bu fit
ñuy ñaan Yàlla bés bi ak si jàmm.
Njaay, bés ba moom, non, waxuñu bés ba moom, insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi dina yegg.
Waaw.
Ndax Yàlla lu baax lay def, waaye da ngaa dugg ci wàllum fit ak ragal. Ma lay laaj maanaam wàllum fit buñ ko doon nattante yéen ñaar.
Non, man nanguma gën góor góor tax gën góor bu taxaw.
Yow góor gi nga lekk xaalisam.
Waaw, moom laa lekk xaalisam, mais man xam naa ne li ne ci man newul ci moom.
Ci lan?
Ci fit. Lu leer laa la wax. Li ne ci man newul ci moom. Lu mel ni midi la.
Rakku Baye Mandione la te Baye Mandione ku ne xam na ne aw fitam ne nañ bëri sax ne Sénégal, est-ce que nekkul numéro 1 ci wàllu fit?
Non, Baye Mandione champion la, ñu ngi profité di ko nuyu.
Waaw.
Bu baax la. Waaw, bu baax la, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw. Noonu la demee.
Xaar ma dem ci Senior, waaye man de amul lu may lonk fii sax. Ma lan la wala seen bi ma bëgg a téye Senior.
Waaw.
Sa waay day yow dugg na ci wàllum fit, ne na Bawol ragal dëkku fi. Bi ci des na li nekk moom ci fit xaaj ba yoroo ko.
Waaw, loolu moom la concerné. Nga nit ku ne li ne sa xel rek moom ngay wax, dama koy nangu. Mais fii tak ragal yooyu amul chance. At bi la ma dox si kawam, jàpp ko daan ko, moom moo tax a jóg.
Yow itam loolu nooyul lool.
Incha Allah noonu lay demee.
Dox ci kaw Njaay Tine mi jàpp ko daan.
Waxoon naa ko, waxaat ko.
Waxoon nga ma ko ca Fourrière.
Incha Allah, kii nekkul sax mën a moom yoonu làmb. Adversaire la, jox naa ko cër. Nee na ko avance am bëri dañ ko doon daw.
Waaw.
Billaahi, bu njëkk woon si man combat bi yàqu. Bëri nañ ko bu yàgg. Incha Allah dama koy daan, xooli leneen.
Est-ce que xam nga ko?
Waaw. Lamine nee na est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko bu baax. Mooy Ndiaye Tine comme yeneen adversaire yi nii rek.
Waaw, non, parce que boo déggee Lamine wax la loolu, ça veut dire que Ndiaye damaa seetaan ay combat mi dafa intense. Duurante ba daa métti, du bàyyi, day xeex rek, day xeex rek ba jël di am.
Barki alxuraan laa waat. Loolu mu doon liggéey bu mu si bàyyi dara, nag gën a xeex, gën a entraîné, lu mu ñëw fekk ko fi. Ñun tëlewuñu dara.
Maanaam fu mu baat nga kupp.
Nice nice kay.
Combat bi du revanche.
Dama koo jël ak xel mu daal, damay reer ba suur, añ ba waaw, nelaw ba yandoor.
Mu doon Mu doon dana ndax combat bi du revanche.
dama koy daan. Revanche comme.
Duggoon na fa Bawal moom Bour Sine.
Waaw.
Ba tey waa Caaro yi nanguwuñu.
Waaw, ba tey.
Bour Sine, waaw.
Waaw, wax nga dëgg de.
Bëriwoon na coow, bëriwoon na coow.
Mu doon de li la am solo de. Te jaaroon nga Bawol de.
Mais Bour Sine champion la.
Waaw.
Bëriwoon na coow làmb ji. Ñi naa ma defar recours, mais instant xale la. Troisième combat la woon, ñu jox ma grand combat. Mais làmb looy gën a dem rek di gën a am expérience. Mais làmb ñi fa nekkoon ñëpp ñëpp dañ ma defar recours, jël amu fa. Mais du ma saltel tamit, moom la jox jël. Moo ngi sama yoon, moo ngi si yoonam, maa ngi sama yoon.
Waaw.
Xëy na làmb nañ boolaat wala ma dem bàyyi ko fi. Mais en tout cas lu si mënti dem daal, man maa koy supérieur.
Waaw.
Sama gëm-gëm laa waxee quoi.
Yaa koy supérieur. Kon daal kon revanche bu Bawal boobu moom maanaam fii la nar a.
La leer.
Fii moom day leer.
Du revanche, man du revanche yi man. Man adversaire bu nekk ni ma koy waajalee.
Mais kii nag tax ci ripay mag ja de.
Champion la, ndaanaan la.
Te Tafa moomu day dóore de.
Champion la, xam nga da nga ne Tafa ne Njaay.
Waaw, loolu daa am na.
Waaw, bokkul.
Kee Njaay Tin lañ koy wax, kee Tafa Tin lañ koy wax.
Ba bokkul. Des fois gis rakku mbër boo xamante ni comme li magam di def en général du ko def. Man dama ñaan def loo xamante ni sama mag deful. Sans comprendre moo tax ay rakk yu mbër ak yow, man loolu concerné ma, taxul ma jël combat bi. Dama ko jël ngir daan ko xooli leneen.
Taxul Tey su ma la laajoon yéen ñaar bu ngeen sampee jaaga xeex benn 2 minutes, maanaam bu pënd bi wuree, kan mooy dem teer?
Waxoon naa la ko, ma ne sama adversaire bi passé.
Fourier.
Ñun caaree lañ dëkk, dañuy xeex te daa ñu fay dara, ñu génne ne booy waxtuma laa ñu dem ba lay fay nga am ay tuuti moyen weccit boobu, xam nga.
Supporter yi di ñëw.
Affaire gars yi xam nga day gën a neex.
Waaw.
Amul dara loo xamante maa ngi koy sóor si combat bi Ndiaye Tine nii. Ku ma jox cër la nag, mais maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam.
Am na solo Ndiaye. Sa waay suurut lu bari de. Xeex ba mu dégg nga li mu wax moom leer na. Daan jéggi dem seeti leneen rek.
Li ko li ma wax, lu mu sóorul ci man, li ma sóorul ci moom moo ko bàyyiwuma ko xel sax. Kii du ma moom.
Saa ba dugg la.
Lu leer laa la.
Mais boo nee du yàq moom, moom mu ne du yàq du mook yow.
Damaa la xam li ne ci man, kii caat bi suuf lay moo ko fa bàyyi. Li maa la ko wax. Te ba jour ba buñ di nga gis leneen, beneen Ndiaye Tine ngay gis.
Ah.
Maa la wax.
Jam dana di jam moom comme jinaxi dàmba.
Waaw, noonu la demee. Ma ñaan Yàlla yóbbuñ ci jour bi rek.
Ah.
Waaw, am na 2 heures lay nekk. Bour Sine tànn na ko, mais man dama ñëw daan ko. Mooy ñëw confirmer rek mu nekk 2 heures rek.
2 heures.
Waaw, amul leneen.
Gëmal sa bopp.
Wax gëm sama bopp tax ma jël.
Ay am nga ay Bour Sine loolu loo xamante ni est-ce que du 2017, loolu yàgg na.
Bi ngay door 2021.
Ñoo ci lan? Boobu ba léegi daanu.
Jëm 2022.
Boobu ba léegi daanu. Samay victoire laa tegale.
Ca Bour Sine la gëj.
Barki alxuraan, 2016, 2017, ñu ngi ci 2000 la.
21.
Damay bëre bëre bërewaat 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 ba 2021, te Yàlla may suturaal ma may ndam. Kon na gëm boppam nag, ay Bour Sine, Samba Sène ak yëpp benn la. Moom na gëm boppam rek. Li nga nit ki li nga liggéey mooy feeñ ci yow. Lamba yi jaratu ñu bëri ay wax ak yi nañ ñaan promoteur jox ñu date mu confirmé ñu daan ko jële bu set bi comme féete jaare comme ni ko daan defee.
Ñu ko daan def. Ndiaye, yaa kii ku daa xabari.
Waaye lépp maa ko tax a bëri, maa ko tax a bëri.
Ndiaye, yow foo Ndiaye foo xëyee yow it nag.
Nangu ma gën góor, gën góoru mbër goo xamante ne taxaw na naan maa tax a bëri, ma ne déedéet. Amul ku ma ci tax a bëri.
Mais da nga seetaan ay combat ba tax nga ne.
Seetaan naa ay combat am, seetaan naa ay combat am, seetaan naa ko.
Mais gis nga li mujj bëri nag def adversaire ba keroog.
Seetaan naa ko combat boobu maa woon instant, seetaan naa ko bu baax.
Dafa mel da ko effacé de.
Kii dañ koy sekk.
Li ci kooka di man dama ragal loolu. Ndiaye ngay waxal de Babacar, gars yi xam nañ bu baax. Lu leer laa la wax.
Ah, Ibrahima Diop kon dina lu doy waar Kajoor production. Wallaay dina mu daan te combat ngi de. Sa waay de dina mën
Caaro yeeg Bawol yàgg nañoo bëri.
Waaw, loolu xalaatam la rek. Bu ma dàqee ba rek yooyu yëpp xalaatam la, dama koy nangul. Ñu nga teg la micro yi, caméra yi daral nii.
Waaw.
Man ngaa wax lu la neex.
Fii de moom sëgoo moom saal ba neex na.
Waaye
Clim baa ngi tàkk. Pële gi reetaan def yu xonq.
Waaye arbitre ne pub ba ngay xamee bandi bandi.
Waaw, bandi Waaw, ak a baax.
Man bandi géew laa man. Waaw, man amul Amul lu may sóor nit ci biir géew.
Waaw, biir géew. Wallaay ak a baax.
Arbitre sifflé rek, man lekk la rek laay bëgg.
Waaw.
Coob coob. Lekk la ba nga.
Lekk de doy waar lekk.
Lekk lekk.
Man adversaire du ma kar ma mënoon jël ay ras raket nekk ko bëm mu sedd benn yoon.
Ah déet, yow kay bàyyi ko buy ñibbi sax di jooy sax moo tax ne waa këram gisaat ko.
Instant bi jàmm amul. Jàmm jéem xam nga signé nañ contrat.
Jéem waay. Waaw.
Jàmm amatul. Te bi ñuy nuyu ndax naxante naan ay jàmm nii amul.
Waaw.
Instant bi su waay.
Day bitti rek.
Mbàccum gerte la.
Waaw, bàccum gerte.
Ci lii bax.
Waaw, doo am roq bu set.
Voilà, man na sëkk.
Bàccum gerte damaa ko xam, rato ya day dal.
Babacar kii daa mën a wax di wax rek. Lu leer laa la wax.
Sama wax ak sama jëf laa boole.
Xam na ne maa ko gën a bëgg combat bi fukki junni. Lu leer laa lay wax.
Loolu laa bëgg.
Te lu mu ma jaral dinaa ko ci def.
Lu mu la jar?
Kàttanu Yàlla, waaw. Lu mu jaral ma pour am ndam rek dinaa ko def. Waaw, entraînement moom waxuñu ko.
Actuellement yaa ngi ci kon.
Waaye luy maa ci xanaa déggoo ni ma waxee.
Dañoo am combat.
Damaa contact entraînement ba tooy fi mu lay waxee nii.
Da ngaa tooy.
Lu leer laa la wax.
Dafay waay.
Te tafa waa te yéen a ngi ci préparation, mais Lamine, li doy waar ci combat bi mu doon ah, ñii tamit ñu ngi ci préparation ndax
Ñii tamit ñu ngi ci 25 décembre, 19 décembre.
25 décembre.
19 décembre.
19 décembre Tapha Tine Boy Niang, 25 décembre Xoyantaan Baye Mandione.
Dégg nga.
Kon yéen ñaar ñëpp ku ci def ne yaa ngi uufu ci Yaa ngi ci contact, yaa ngi ci combat.
Yaa ngi contact, yaa ngi ci combat.
Day baax, combat bi foofu lay baax.
Ah.
Xam nga di fekk mu pare.
Moom na xam ne si moom rek, mais bu ne man parewuma wala nii, man yow nga pare parewuma, loolu concerné wu ma. En tout cas liggéeyal rek laa lay wax, man ma liggéey li ma war a liggéey.
Décembre ñi mën nañoo bëri.
Waaw, yéen war ngeen mën a bëri décembre.
Barki Seydina Mohamed, bu ñu ko jàppoon un mois ma bëre kii un mois.
Fii ak weer sax baax.
Pare na.
Un mois la wax, dimanche kay, bu doon dimanche kay la gën a man mi nga xam ne chaque jour damay contact, chaque man chaque jour lundi ba di samedi sax damay contact.
Dimanche bii di ñëw.
Waaw, dimanche bi sax bu newoon waa ji si waay bu pare woon mooy loolu.
Ibrahima.
Boo ko nee.
Ibrahima.
Waaw,
Ibrahima, Ibrahima.
Na dem jëli mbokk ma, jëli saa mbokk ñu bëre léegi benn.
Ay te jéem jarul mbokk yi ñëw kay.
Nga
Ma dem jëli sama gaay.
Waaw.
Jarul mbokk yi ñëw.
Ñu bëre léegi léegi mu jeex.
Maanaam ñu ëffal leen fii ci kaw.
Jooni jooni, waaw.
Ma ne
Waaye fii de moom bu fi combat amee, kuñ daan dañ lay jël.
Ma ne jarul
Ah, ah, ku ñu daan dañ lay jël ci terrasse
jarul mbokk yi ñëw, manager ma ngi sama manager a ngi fi kay.
Ah.
Loolu kay gën a dee. Jarul mbokk yi ñëw.
Waaw, ménager yaa ngi fi te ñoom ñooy seere kayit yi. Kon xaaral ma jox Ibrahima Diop mi nga xam ne nii moom moo waral bés bi. Dafa am loo xam ne nag Lamine dafa jar di wax, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw ci làmb di ay promoteur, maanaam ay promoteur yu bees, dañ leen di ñaanal Yàlla ñuy ñëw, liñ tax ñuy ñëw Yàlla nañ ko fi fekk. Parce que tamit gis nañ bu ci at yi paase ay promoteurs yu ñëw, gis nañ fi ay Baba Diaw, Jam Production, ah, ay Gibson, yooyu yëpp ay structure yu bees la yoo xam ne yàggagul si làmb, ak waa Rent DKR, xam nga Vox Arena, Leewtoo, c'est des structures yoo nga xam ne yàgguñu ci làmb. Mooy nuyu suñu doyen, suñu grand frère Dembélé, yow mention spéciale, yow nit ku baax nga, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Ibrahima Diop, liñ lay wax mooy làmb moom xam naa ñi la ci xamul mooy xëy na ñu yaakaar ne da nga ciy door a ñëw, waaye wax dëgg Yàlla yaakaar naa yàgg nga ci làmb ndax doomu Pikine nga, te Pikine moom ku wax làmb rek da ngay wax Pikine, loolu du mën a ñàkk. Teel micro yi nga wax ak waa Sénégal, wax ak àddina bi, mënta ñàkk. Ma wàcc, waaw, acca naa wàcc, man naa ko de, lii moom du dara ci man, man ni mbëri liggéey laay liggéey. Acca Ibrahima, wala ma teel la.
Waaw, teel ko, waaw, teel ko.
Bàyyi ma teel la, wax nga dëgg, waaye dañ ko war a teel sax nag. Kajoor Production, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay fay.
Am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana waa Pikine?
Maa ngi sant Pikine ak Kër Massar.
Pikine ak Kër Massar ak Kajoor.
Waaw, ak Kajoor.
Te Kajoor moo ko laajee fa ma jaar Bawol ak Njàmbur ndax ñoo diggalooy tool rek nag.
Waaw, benn Benn zone bi la rek.
Benn zone bi la. Tey nga ñëw ci làmb comme promoteur, parce que ci contexte boobu la ñuy wax. Bi nga ñëwee, ndax fan yi passé, dimanche bële passé, la fekk naa ko arène ba mu ne ma am na lu may waajal te bu sottee dina neex. Ma toog ba mu woo ma ne ma Ndiaye Tine bàyyi mu ñun si ñoo taxawal naa ko. Ma ne ko ku lay xelal xanaa foofu Lamine Seck fa jaar wala Modou Anta, muy lu doy waar lii nga taxawal nii ak ñëw bi.
Waa Lamine kii.
Benn la foo yow kay foo ci baat mu baax.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi, di nuyu sa mbokk yi.
Waaw.
Ñoom Anta, ñoom Pël.
Pël. Dembélé.
Dembélé moom. Maa ngi moom yàgg na.
Waaw.
Lamine sama rakk la. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ñaari champion yi. Ndiaye Tine ak Baye Mandione. Wax dëgg Yàlla ñu nekk ñu neex a waxal. Nekk ñu raisonnable. Mën naa ni waxtaan bi lépp ci benn fan la. Ñu waxtaan, suñu borom def ñu tomb, waaw, d'accord.
D'accord.
Di nuyu itam Jamaïcain, maa ngi koy fàtte moom.
Waaw, jam, waaw, ndeysaan, en tant que promoteur.
En tant que promoteur. Waaw, Comme ni ñu ko waxee rek, làmb moom comme dafa nekk suñu sport national. Bon, gan lañ ci wàllu promoteur, mais du ñu gan ci làmb. Waaw, ndax ànd nañu ay mbër ñu jël roi des arènes.
Ah, da nga ànd ak i mbër.
Suñu Eumeu Sène.
Ah, Eumeu da nga ànd ak moom.
Waaw, moom daal combat yëpp koy ànd nañu. Ay Boy Niang.
Tàllal nga ko micro Eumeu Sène Bombardier.
Ah, Bombardier Eumeu Sène dégg naa ko micro. Wax nga dëgg yow ay la. Wax nga dëgg, waxati nga de.
Def na ñu Ñu bokk gox, bokk benn gox bu ñu juddoo.
Ngeen bokk ay. Waaw.
Yarandoo.
Di défendre drapeau Pikine.
Tey ba ñu dem nag ba comme suñu sport national la. Ñu ne pourquoi pas ñu ñëw contribuer ñu tamit ci suñu wàll ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Bokk ci développement li ñoom te day suqali ci développement réew mi. Ñu ne nag dinañ ñëw xool ñu ci contribuer daal. Waaw, loolu daal bokk na ci li ñu gën a indi ci làmb ji pour contribuer suñu développement.
Gars yi ñi ci ginnaaw ko am loo ko war a laaj parce que Dembélé ngee taxaw.
Da nga gis en général promoteur bu ñëwee.
Waaw, Dembélé.
Dafay tibb si goxam.
Waaw.
Nga gis mu taxawal ay combat tibb si. Est-ce que ça veut dire que ñëw na pour seen mbër làmb mbër Sénégal?
Dembélé li mu wax am na solo parce que nee na promoteur bu ñëwaan day tibb ci goxam. Yow bi nga ñëwee tibboo ci sa gox, da ngaa génn Pikine.
Maanaam tëggoo seen bopp.
Tëggoo, maanaam tëggoo say mbokk comme ni ñu ko mën a waxee, parce que ça veut dire que Caaroy nga dem ak Bawal. Te doomu Pikine nga, te Pikine bëri nañ bëri. Defe naa question boobu am na solo trop. Loolu lu ko waral?
Waaw, nit am na foo xam ne boo ko tolloo da ngay tëddee ñaaxaanaay. Te dañu war a tëddee ñaaxaanaay. Toll nañ foo xamante ni war ñu xool Pikine wala Guédiawaye wala bool lépp Sénégal la. Moo waral ñu dem Bawol ak Thiaroye. Tey Thiaroye mënoo ko génne ci Pikine ndax ci département Pikine la bokk.
Déedéet, ca la bokk.
Bëgg nga Pikine.
Kon ci Pikine la bokk ba tey.
Bien sûr, waaw.
Waaw, kon du bëgg nañu tëgg tamit ay Pikine.
Pikine. Waaw, bien sûr, mënta ñàkk.
Bëgg nañu tëgg mbër Parcelles. Bëgg nañu tëgg mbër Guédiawaye. Képp koo xamante ne raisonnable nga ci li ngay wax, ñu pare nañ pour tëgg la ci kàttanu Yàlla.
Am na lu muy waaj.
Nga gis tamit mu sonn lool si Eumeu Sène. Est-ce que moom ay journée am mun nañ ko gis Eumeu Sène?
Dembélé moo laajaat ba tey, mu ne daf la gis nga sonn lool ci Eumeu Sène. Est-ce que say bés mën nañu xaar Eumeu Sène ñëw fa? Ba tey question Abdoulaye Dembélé suñu làmb la.
Pourquoi pas? Man lu ma nekk moom daf ciy nekk.
Eumeu.
Waaw, lu ma nekk daf ciy nekk. Muy ay Boy Niang ak Ama yëpp.
Ñoom ñëpp.
Maa la wax li.
Dañ ciy taq rek.
Maa la wax loolu. Parce que tamit li ko olof di waxee, dañuy fay naar bi xorom.
Bien sûr.
Ñoom ñoo doon ay la.
Waaw.
Ma ci Kon su ma aylee, dañ ci war a
Dañ sonn. Waaw. Dañ ciy sonn.
Àtte bor fay.
Duñu xaar sax ma di leen wax.
Doo leen woo de.
Le fait que ñu gis ma nii rek.
Seen yëf la daal.
Seen biir la. Nit ki nag li nga bokk ak li nga moom du benn.
Déedéet.
Kon seen yëf la.
Li nga bokk ak lañ la boole de, ñaari cër yi du benn. Lamine nga ne?
Lii gala la, laaj ko yan combat la ci waaj.
Waa gala, Lamine dana gala nga bëgg a def moom ci li mu for ci yow bëy.
Journée bu saf saf.
Yan mbër nga ci bëgg a boole? Parce que journée bi ne nga da ngaa bëgg mu saf sàpp ak kaane ak limon yu mel ni noonu.
Ay Dakar.
Waaw, maa ngi bëgg Comme ni ko Lamine waxee, benn journée de gala laa bëgg.
Dakar sax.
Maa ngi dox Caatu Yoff.
Benn bi.
Youssou Ndour.
Loolu doy na waar de. Caatu Yoff, Youssou Ndour.
Waaw, maa ngi dox Caatu Yoff, Youssou Ndour. Maa ngi dox Baara Ndiaye.
Bu Faas.
Bu Faas ak Mbaye Tine.
Ñaari njool ndaw, xeex bu métti.
Waaw, loolu bokk na ak yeneen tamit bëgg nañ ko daal. Def benn journée de gala.
Journée de gala.
Nee na bëgg na ci général Gamou Gueye.
Général Gamou Gueye tamit maa ngi ci.
Man général mu Faas.
Faas.
Ak Gamou Gueye mu Tëngéej.
Ak Gamou Gueye bu Tëngéej.
Ñoom ñaar ñëpp de ku ci fi mu ne ci yaakaar naa ci defet nga mujjee.
Waaw, loolu daal bëgg naa ko. Bu ñu raisonnable moom.
Nga jox leen.
Comme li ma wax nii rek démb seen kilifa, man leen ku ci raisonnable.
Waaw.
Tey bu ñu ñëwee, bu leen neexee ñu tàggoo yóbbu. Waaw, ku ma ci waxal daal boo raisonnable amul ay xaaral ma ñëw wala xaaral ma dem fee. Bu ñu raisonnable.
Serigne Ndiaye ndax ko
Serigne Ndiaye de da nga koy doon adversaire.
Waaw, Serigne Ndiaye de maa ngi koy utal adversaire.
Am nga wala amagoo?
Sococim laa doon waxtaanal, maa ngi waxtaan ak ñoom, waxtaan naa ak benn kilifaam, am na lu ma wax te maa ngi koy déglu. Waaye nekkul ne kooku deng moo fi nekk comme adversaire. Keneen ku ma gis ko am te ne ñoom ñaar su ma leen boole ay naataangoo leen, war nañu mën a bëre, dama leen di boole.
Eumeu Sène Junior ak Serigne Ndiaye de du neex.
Waaw, Eumeu Sène Junior, Serigne Ndiaye de, loolu bëgg naa ko.
War naa mën a neex de.
Bëgg naa ko de. Man dàqu ma ko de.
Ak war na neex.
Dàqu ma ko. Pourquoi pas sax Eumeu Sène Junior Gora Sock tamit.
Waaw, Eumeu, waaw, boobu neex na. Eumeu Sène Junior Gora Sock mu daan day neex de.
Dàqu ma loolu tamit.
Waaw, ba tey. Waaw, day neex.
Li ci am solo mooy daal nañu raisonnable.
Wax lu mën a ne rek.
Waaw, parce que làmb ji tamit toll na foo xamante ni tey ku nekk ñëpp, ñun ñëpp gis nañ ni
Ni muy doxee, waaw.
Tey li ci ëpp solo mooy tey nit bu ñëwee pour contribuer ci làmb ji, te promoteur yi boo xoolee fi mu nekk nii ñoom ñëpp Ay coono yu métti la ñuy dund, ñu ku ko wax ak ku ko wax, ku ko yëg ak ku ko yëg. Kon ñu bokk gaal ga maa watu yóbbu, ku ci nekk day raisonnable ci côté am, ñu mun a jàppalante tëgg mbër yi, parce que promoteur tamit tëgg rek lañu bëgg.
Bien sûr.
Mais mbër bu ci teg promoteur lu mu àttanul, promoteur bu yenoo loolu mu àttanul, bu tëggee ren, bu déwénee du tëggaat.
Da koy wàcce. Du ñëwaat, loolu am na.
Te promoteur bu ñëw bu ne boo bëgg boo tëggee rek, bëgg nga déwén nga ñëwaat, bëgg nga yeneen at. Te man tamit bëgg naa lépp lu may yenu dama koy àttan.
Waaw, looloo gën a wóor ci bi yan de.
Bëgg naa engagement bu ma jël, ma def engagement boobu.
Combat bi ban date nga ko bëgg a jàpp, maanaam ban weer la Lamine wax?
Waaw, ñoo ngi kooku, maa ngi ciy liggéey ak samay encadrement. Bu li ñu bëgg daal, bu ko suñu borom dogalee, ci diggante décembre ak janvier daal bëgg nañ ko ci tëgg.
Incha Allah. Waaw, loolu de soo leen Yàlla.
Waaw.
Yàlla nañ ko fekk te
Pare na pour tëgg lutte simple Adrien Senghor, terrain gaal wala mi ngi ci lutte avec frappe bi?
Mu doon dana ndax lutte simple bi di nga ci laal gaal gi Adrien Senghor ba Iba Mar, wala ci frappe bi rek nga yem?
Waaw, xam nga làmb moom boo xësee ba wax rek dugg nga ci branche yëpp. Mën na doon simple, mën na doon lutte avec frappe. Xam nga boo xësee wax suñu sport national rek, déjà dugal nga lépp.
Bien sûr.
Tey fu ñu sentir ne tey jii buñ ci duggee rek dina mën a am benn touche buñ ci apporter rek, muy ci simple bi, muy ci frappe bi, yooyu yëpp pare nañ pour dugg ci daal.
frappe bi,
Waaw.
Am na solo.
Est-ce que parewul tamit pour def benn journée, xool taxawaayu làmb ji pour déwén mu mën a préparer bu baax, ñëw a ñëw rek tëgg combat yu bëri tamit?
Waaw, mu doon dana ne est-ce que doo def benn ñam rek, maanaam xaw a ñam tuuti rek xool Comme ni pël di def booy togg ci ni ñam xorom, après bu baaxee nga waaye bu baaxul bàyyi ba déwén.
Bàyyi saison bi. nga
Waaw, comme xam nga nit moom, nit mbir boo ciy dugg, doo tëb rek jëlandoo lépp.
Waaw.
Loo gis na étape par étape la. Da ngay am looy laal, après nga xool lan lay joxe.
Tempo tempo.
Boo gisee ne lii dina mën a dem, nga xuus.
Su mënta demee, Stand by, xoolaat bi noo koy meebaate.
Su mënta dem, nga def ndànk. Nan ngay jaaraatee Jógaat pour dem.
Am na solo.
Li tubaab il faut reculer pour mieux Waaw.
Pour mieux sauter. Waaw, am na solo. Sayu boobu de buñ ko daan meeb moom bu diisaan dañ koy tegaat, xoolaat nun koy def. Lamine, Léegi dama yéeg ci kaw.
Ci kaw.
Waaw, Ibrahima, defe naa kàddu yi am na solo Waaw, après.
Après ñu xaatim contrat yi.
Sunu lamb après.
Ah, photographe ba doon demoon armé wu rek far julloo mbaay.
Waaw.
Français.
Waaw, aca démbele combat Baye Mandione Senior ak ki nga xam ne moom mooy Ndiaye Tine mu ngi nii. Loo ci
Waaw, vraiment di kontaan si promoteur bu bees, parce que xam nga ñun làmb lañ xam.
Bien sûr.
Bu ñu gisee keneen ku bees bu dugg ci làmb, dañ ko war a kontaanee. Vraiment ñu ngi gis naa ko si ay loxo yu wér.
Waaw.
Burxaan Wat.
Burxaan Wat di day.
Bëgg làmb, xam ko. Xam mbër ban mbër bu nekk li nga jar. Yaakaar naa ne ku dugg si encadrement Burxaan doo ko rëccu. Gis naa tamit Mbay Ndewaan bëgg mbëru Bawol, bëgg Tafatine, bëgg Njaay Tine ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi si équipe bi. Vraiment bëgg naa tamit ñu am reconnaissance yi moom, parce que gis naa lu mu sonn ci ñoom.
Ku sonn la si ñoom, walaay wax nga dëgg.
Vraiment il faut ñu am reconnaissance Tafatine na ko yóbbu Màkka, na ko yóbbu Màkka.
ci taw ci Ndewaan. Waaye Dembélé waxal waay.
Lu baax la.
Dembélé waxal waay. Mbay Diallo.
Mbay Diallo mbokku promoteur bi la. Sonn tamit ci làmb.
Waaw, Mbay
Chaque jour, chaque jour dina woote mbër sangam bind leen ci moom, mbër sangam fexeel ba mu am combat. Vraiment ñii ñëpp état daf leen war a am amal reconnaissance. Chaque année ñi am benn enveloppe yi nga xamante ni dañ koy jagleel acteur de la lutte. Sonn nañ ci te ñu bëri amaguñ dara.
Dëgg la.
Xam nga di leen féliciter, di leen remercier si liggéey bi. Vraiment yéen suñu fierté, parce que bi ngeen ñëwee, yow ak Lamine ak ñeneen, pël bu rafet, yéen a ngi def liggéey bu am solo. Vraiment liggéey sur le terrain la. Man mun naa wax ni def naa 16 ans ci làmb, may toog bureau, mais sur le terrain. Journaliste sur le terrain.
Dëgg la.
Simplicité, bëgg ñëpp. Combat bi nag combat amateur.
Waaw.
Combat amateur, fexe leen nag dañu tëgg ko Iba Mar Diop. Day fees del.
Waaw, Dina neex.
te dina neex. Parce que Iba Mar Diop stade Bawol Bawol yi.
Waaw. Te waa Thiaroye duñ ko bàyyi ak ñoom.
Damaa bëgg promoteur ñi feesal te waa Thiaroye nag dañoo manko jamono ji. Te loolu avantage la.
Bien sûr.
Donc xam nga sax li nga def. Parce que kii Reug Reug dina ko seetaan, dina ko gunge, dina ko préparer ci combat.
Jàppale.
Kii mu ngi préparation ak Tapha Tine. Donc combat bu neex la bi nga xamante ne vraiment chapeau à toi. Wala ñëpp jàppale pour mu doon réussite. Lutte TV nag sama Lutte TV la. Directeur bi sama waay la, Lamine ak ba Ibrahima. PPV bi tamit ñu ngi si def li nga xamante ne pour le développement de la lutte. Ñu ngi leen di féliciter si loolu noonu. Parce que man ñun lamb lañu xam. Bu ñu gisee luy avancer loolu lamb rek, dañ koy encourager. Le combat Bombardier, yàlla na ko Yàlla may ndam tey.
Bay bëree ak Marius. PPV lañ koy seetaanee. Donc c'est le PPV moo xew jamono léegi. Voilà, di encourager mbër yi, leen wax ni ñu jàppale seen i encadrement. Ba pare ñu booloo seen écurie, parce que booloo, fair play ak discipline dafa lu ñëw rek day ànd ak yow. Vraiment kontaan naa ci.
Merci beaucoup. Merci Dembélé.
Merci.
Kooku mooy suñu doyen Abdoulaye Dembélé. Ah, Mohamed ne naa yéegaat ci kaw, xaaral ma jàppale ci bëri balaa may daam. Yaay til.
Ñaari jabar ñaar.
Macha Allah, am na solo. Defe naa Abdoulaye Dembélé kàddu yi mu yëkkati am na solo. Xam naa léegi ci li ñuy jublu mooy xaatim contrat bi. Yaa ngi dégg, ci loolu la ñuy jublu. Mais Dembélé tamit boo gisee ñu jox ko kàddu, parce que nit ki defe naa ne ku dul joxe cër doo am cër. Te olof na sukk du tere yóbbu say oom. Nit ki ci da nga koy nangul la mu nekk, surtout bu ca marqué empreinte am. Te ñoom waa sunu làmb kenn amul seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay parce que liggéey bi am na solo. Yaa ngi dégg journal bi nga xam ne juddu na bu yàggul tamit, muy les arènes. Abou Ndour moom tamit ñu ngi koy encouragé parce que loolu tamit si courage la bokk. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp pour yokk làmb la. Bës moom amuñu luñ koy wax, ndax comme li may wax rek, buñ ñu xamee moo tax. Waaye nag Yàlla dogal na tey ci micro Equivox wala ci bannière Equivox la ñuy demee, muy tamit le PDC Seck ak ki nga xam ne moom mooy directeur de production bi Elas, moom tamit l'infatigable laa koy tudde, série mama kenn du moom ci wàllum film ak yu mel ni ki noonu. Di wax que ni kon ani contrat yi la.
Contrat fii lañ koy
Fee lañ koy signé.
Ci biti. Beneen bi dafa am loo xam tam dama koy leeral, parce que des fois xam nga kii Ibrahima Diop mii, ci lu ma am lu leer, Pikine ginnaaw raay la dëkk. Lamine Pikine ginnaaw raay la yaroo. Daan fa yalwaane, taalibi dañ ko fa jàngale alxuraan. Yaa ngi dégg? Kon ñoom ñaar damay bañ, xam nga des fois amalgame day am, te ñoom ñaar lamb ji du moo leen boole. Ndax Ibrahima Diop wax na ma ci Lamine loo xam ne loolu hors lamb la. Dafa jiitu làmb. Boobu Lamine bébé xale la, di yore potam di yalwaan. Di dem kër ñoom kii bokkoon ci kër yi ñu daan dugg, kër ñoom kii bokku ci. Kon ànd boobu dafa yàgg. Yaa ngi dégg? Kon yaakaar naa ne ànd nag bu yàggee rek, ça veut dire que dëggu am na ci, dëggal am na ci. Kon ñoom buñ dikkaatee rek retrouvailles yi amaat, loolu dafa jar a sàmm. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ci ñu mën a sàmm kóllëre. Loolu dafa am solo. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu les caméramans yëpp. Damay ñëw ci ñaari mbir ñu tëj, après bu ñu paree Lamine ñu dem ci signature contrat ci ñu xaatim. Mais jam tamit kenn du moom, nañu waajal bésam bi. Ay bés sax la am.
Le 21 ak le 25.
Le 21 Waaw, jam kaay.
novembre. Ak le 25.
Jam kaay, parce que moom itam xamul lu tax ma koy woo. Parce que ah waaw, dégg naa la boo yore, xam nga moom ndeysaan, moom itam dafa jar a jaajëfal. Parce que de Mbaye Diallo nga xam ne li may wax boobu, ñun ay dañ doon nekkoon ay supporters rek di dul làmb. Mbaye Diallo intégré Jamaïcain. Jamaïcain ñun ñëpp xamul mooy yor na diplôme d'entraîneur. Te loolu ci Mbaye Diallo mais la jaaree. Ñu tàggat ko ba mu yore entre tey mën na tàggat mbër yi. Loolu Yàlla dogal na ko ci.
Am carte presse.
Yor carte de presse. Yoraat tamit carte promoteur. Kon jam.
Carte fans club.
Sa Yor na carte fans club ndax xarañ.
Carte fans club.
Ñoo ko bokk maa yor.
Carte marabout, marabout.
Jàmm xarañ daal ñëpp xam nañ ko.
Babacar ba Fass xam nañ ko.
Ak carte marabout, marabout.
Carte marabout. Waaw, day ñaar Lamine rek daal, Lamine bokkul fenn, Lamine Lutte TV la bokk. Mais maa ngi lay ziare tey, sa mbokku, sa frère ñëw di def li nga ñëw teew tamit, mu mel ni ñu bokkub teen ñooy lax sooy goj. Looy wax ci lii?
Waaw Babacar, maa ngi lay delloo ziar. Di la nuyu, di nuyu ñaari mbër yi, di nuyu assistance bi fi teew yëpp. Di nuyu sunu xarit, sunu grand Ibrahima. Di ko wax welcome, mu dal ak jàmm. Ñu ngi koy teeru, ñu ñëw làmb nii la, lii la soxla te lii la laaj. Mooy ñoo nga xam day ñëw jël seen alal participer ci, ndax ndaw ñi tey boo xoolee ñëpp ñu ci bëri ñu ngi ci làmb ci yaakaar ci làmb. Mbëri ñoo ëpp journée, ñoo ëpp promoteur yi. Kon su amee keneen ku ñëw di dooleeku ci luy jëmale làmb kanam rek, na ko ñëpp ñaanal, tàllal ko loxo, dooleel ko. Ndax wax na leen ko, du gan ci làmb, waaye gan la ci Promoteur yi.
promoteur.
Amaan na am na si ñoo xam ne sax mën nga leen njëkk ci làmb, ñu njëkk la ci ëttu promoteur yi.
Bien sûr.
En tout cas ñu ngi koy dalal jàmm, di ko wax ne sunu grand la, sunu lépp la. Ñu ngi koy ñaanal yal na am réussite ci li muy dugg nii, mu am ci lu kawe njortam. Yàlla bu mu rëcc lu mu ci doon duggee. Ñu ci gis avancement, mu ñëw dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim. Bu ciy génn tamit mu génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Te na ci dema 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 dem ba retraité ci. Ñu ngi koy ñaanal loolu, ndax képp ku ñëw dolli ci njabootu làmb rek, lu gën la, lu rafet la, ndax làmb jamono ji dañ ko soxla. Làmb ngi jooy, làmb sëngéem na. Soo waxee mbëri làmb la ñu yaakaar, Chaque année da ngay gis mbër yoo xam ne dañuy année balance, du ñu bëree. Kon su amee promoteurs yi ñëw di dugal seen xaalis ci làmb, nañ leen dooleel, wan leen yoon bi te yërëm leen. Waaw, làmb dañu yërëm promoteurs yi, woyofal yu bëri, xam ne làmb moo laaj loolu. Làmb ji tollul fu ñu koy disee, ndax su fekkee ñi ci war a jàpp jàppuñ ci, ñi ci war a dugal seen loxo dugaluñ seen loxo, sponsor amul. CNG na doon partenaire promoteur yi, doon sponsor promoteur yi. Man chaque jour dama koy wax, damay tëgg Gambie, di tëgg Sénégal.
Waaw.
Ba gis naa yu bëri tey ci Gambie, ñoo leen njëkk ci làmb fuuf, waaye Sénégal war nañu roy ci ñoom ci loolu. Ndax dañuy dooleel promoteur.
Gambie, waaw.
Combat bu xasee taxaw, reliquat yi CNG bi moo koy fay. Waaw, loolu gis naa ko ci Gambie, reliquat yi CNG ñooy dem jël seen kees, seen banque, fay mbër yëpp seen reliquat, door a topp promoteur.
Ok.
Te loolu yëpp luy dooleel làmb la, ndax làmb moo toll foofu noonu. Su ñëpp lépp matoon rek, jafe-jafe du am. Waaye nañu xoolaat yenn yi, taxawu promoteur yi, jàppal leen pour mbër yi bëri, làmb avance.
Am na solo.
Loolu lañ ciy wax. Nuyu tamit Père Bourkhane, Mbaye Diallo, Dembélé, Mbaye Ndawaan ak ñoom Modou Anta yëpp dañ koy wax tey. Mbaye Diallo dañ koy wax mention spéciale. Ñun tey biñu demee def formation, mënoon nañu ci génnee ne bokkuñ ci.
Dëgg la.
Waaye di fàttali ne Dembélé tamit jaar na fa.
Waaw.
Ah, Dembélé mi yor na diplôme.
Yor na diplôme d'entraîneur.
Non, moo tax du wax erreur ci làmb rek, lu mu wax ci làmb Waaw, lu mu wax ci làmb xam-xam la, xam na règlement, jàng na ko comme ni ñu ko defee.
Ah non, jàngatkat la ay. Dëgg la.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di nuyu association boobu yëpp. Man maa am chance bokk ci fans club, bokk ci entraîneur yi. Tey maa ngi yor seen blouson, yor seen carte. Suñu amee réunion am naa droit dem.
Dugg, kenn du la tere.
Kenn du ma génne.
Waaw.
Ñëw bokk, ñëw bokkaat ci promoteur yi, bokkaat ci fans club yi, bokkaat ci presse bi. Waaw, loolu nag dañuy wane ne ndaw lañ rek, nañ ñëw ñu góorgóorlu, laal ci bunt yëpp, làmb avance. Ñun Waaw, gis nga noonu la ndaw.
Da ngaa lokk njuur de. Jinaxi dàmba yaa ko.
Taal bi tëy tàkk noonu lañ koy uppee. Da ngay bëri kii quoi, bul yaakaar
bëri quoi. Léegi sa journée kañ la? Tëgg nga lu doy waar yow itam. Magi kii yaa ko tëgg.
Waaw, magu kii le 21 moo jiitu.
Waaw.
Pape Ndoye.
Ah, Pape Ndoye, Abou Niasse moo jiitu.
Pape Ndoye, Abou Niasse, Lagros.
Wax nga dëgg.
Foofu. Nga jël Mam Mor bu Fass, Cheikh Super Jamono, Siteu bu Ngor, Franc Mbeur. Jeex jàmm Milki Zo, journée yoo xam ne ni ñoom Modou Anta xam nañ bëri. Nekk na loo xam nañ yaakaar ne 14 heures incha Allah rabi Iba Mar nañ ko tëj. Ñu ngi ciy woo nag ñëpp. Dinañ ci woo ñëpp ñu ñëw dooleel ñu. Suñu jógee ci loolu nag, bët set le 26 la ñuy commencé jëm ci le 25 décembre. Ndax combat bi nga xam ne dafa ñor Sénégal ak Gambie. Dama ne jamono ji mooy combat CEDEAO, ndax lu ñuy woote Sénégal ak Gambie, su amee ñaari mbër, ki nekk Gambie, ki nekk Sénégal.
Waaw, mu lëkkale CEDEAO bi.
Mu lëkkale CEDEAO, ñu boole lamb jooju, mu dem feesal stade 40 000 places. Lamb ji am nu mu demee yeggul. Ñun suñu ngor mayuñu ñu bañ a yeggali lamb jooju, ndax askan wi ñoo ko doon xaar. Bàyyi ma njoon xoyantaan fu ñu jaar ñu xam nu mu demee. Gambie nag ñu ngi koy waaj. Gambie moom am naa ay preuve ne seen kilifa yi jël nañ seen matuwaay, képp ku bëgg a ñëw da ngay ñëw gratuit. Dañ jàpp ne bëri wuñ su nekk Baye Mandione de, dañ jàpp ne mbëru Gambie mooy ñëw, drapeau Gambie.
Maanaam Sénégal contre Gambie.
Non, Sénégal contre Gambie la pour lamb. Sport la nag.
Pour lamb, waaw, sport la kay.
Gaa yi yéexee.
Waaw, ñu jël place.
May ragal gàcce am de. Gambie yi ñëw Ñoom seen stade bi la ñuy fanaan.
jël place ba. Arène ba de moom dañ koy ubbi rek.
Sénégal pare nañ. Ongle ak rasoir yëpp.
Waaw.
Non, xoyantaan moo ko waxal boppam.
Lu xoyantaan wax?
Mu ne bi yoon suy ñëw day ngemboo waale kupongul.
Moo xam.
Ngemboo waale rasuwaal.
Pour la Loolu lu muy ci làmb tamit.
ci kanam. Waaw, nee na su pour suñu ne Baye Mandione na dagg wee mu bañ, mu tër ko ci biir géew bi dagg ay weem. Loolu nag Ndione dina ci tontu.
Loolu da doon ci
Modou Lo kii fa la ñuy def seen premier.
Moom ba Baaru Boy bu ngeen boo Gambie ba fii.
Dégg ko, dégg ko, dégg ko nga ne.
Ma ne bu ngeen boo Gambie ba fii.
Waaw.
Da ngay coupe ongle.
Ah.
Dina booy balaa moo
Dina booy. Ah, seen premier face à face.
Modou Lo kii fa la ñuy def.
Mu wala waaw, loolu tam sa diggante ak Luc Nicolaï ñu ngi ciy wax. Mu mel ni le 25 décembre jooju, ah, am lu rëy lu ca nar a xew.
Waaw, non, Luc moom suñu père la, yàgg nañ avant lamb, ndax date bi la 25 moo ko moomoon. Su jëlee jox ñu ko pour ñu organiser ci Baye Mandione xoyantaan pour lu jëmale lamb kanam la, ndax gis nañ lamb jooju lamb Sénégal bi la, te moom am na lu rëy lu muy waaj Gambie, war ci ànd ak ñun. Modou Lo ba Ama Baldé nag seen première face à face dinañ ko si def, duñ si def, ñu ngi ciy liggéey. En tout cas incha Allah rabbi bu sottee Luc ak équipe am dinañ génn wax ñoom fan lañ jëm ci bis boobu.
Fan lañ ci jëm. Kontaan naa si yow jàmm.
Maa gën a kontaan.
Am na solo, yàlla na jàmm yàgg. Notre rek.
Waaye li fi jógee jaar lépp rafet na. Waaw, di ñaan bés bi rafet nii.
Macha Allah.
Waaw, di woo waa Colobane, waa Medina, Rebeuss, ñaari cukkeer gi, Fass, fépp daal. Waaw, fépp fi supporteru Ndiaye dina rek maa lay woo ci bés bi. Ñëw jàpp ci combat bi, defal ñu ñaan.
Ibrahima.
Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Waaw, waaye moom dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que affaire yi métti woon na quoi. Waaw, gars yi doxe nañu ku ne, mais xëy na ko yàlla tudde woon.
ci moom la
Waaw, di ko ci ñaanal bu baax, mu am ci lu kawe njortam.
Am na solo.
Waaw, di nuyu sama gars yi ne extérieur, ñoom Mor Ngom min Saynu, gars yëpp daal, di leen wax ne si combat bi seen combat la, ñu taxaw ci jàpp ci. Waaw, ñoom Aliou Sow, gars yi yëpp daal. Ñoom Mbaye Tine Laay, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw gi. Waaye ñu ngi leen di ñaanal ñu taxaw ci jàpp ci combat bi bu baax.
Am na
Di wax waa Bawol ñu pare comme nañ doon pare. Waaw, lu ñu pare rek man dinaa pare lu ko raw.
Lu ko raw.
Waaw.
Am na solo.
Jéena.
Jaajëf Ndiaye.
Junior, looy tàggoo?
Waaw, di sant comme fi mu jeexalee rek, promoteur bi.
Ibrahima Diop.
Yaakaar gi moom suñu ba tëgguñu. Yàlla na gis lu kawe njortam.
Amiin.
Waaw, di ñaanal sama papa ak suma yaay fi ñu tëdd, Yàlla xare leen aljana ñoom ñaar ñëpp ak mboolem jullit ñu ko fekk. Ñaanal suma may jigéen yi xam tamit am na ñaar ñu jot a dem, Yàlla yërëm leen. Waaw, di woo comme waa Thiaré, comme ni jëkkoon naa woote, di woote waat ñi ma daan jàppale, ñu gën maa jàppale. Di sant suma mag Baye am ñun bu baax, bu ma ñàkk ay waajur ba léegi moom moo may taxaw, moom jabaram Rose. Fu ma taxaw dinaa ko wax. Di sant suma doomi bàyyi bu baax a baax, buggul ma xiif, buggul ma mar. Man nekkuma ak ñoo xamante ni man ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndey quoi. Man samay doomu bàyyi kese laa nekkal, te dañ ma yor yor bu rafet, si lu ma neex rek la ñuy dox. Kon sant rek laa leen man def quoi. Di nuyu sama père bu xaan bu baax a baax a baax a baax.
Père Bour, waaw.
Sama papa dama ko dénk avant moo génn àdduna, te depuis boobu ba léegi moom mooy toppatoo. Waaw, di ñaanal caare mbiri caare am combat yëpp, Yàlla may leen ndam, ku si mel ni ñoom Reug Reug, Brise de Mer, xam nga. Di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Ñi nga xam amaguñ combat, Yàlla may leen combat, may leen ay ndam. Di sant suma entraîneur Pa Robel bu baax a baax tamit, sonn na ci man. Di sant suma magi jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo ne kër ga, ma leen a bëgg a dimbali, moo tax may sonn ci làmb. Dañoo yaakaar ci man, ma yaakaar làmb. Kon du ma jël adversaire di caaxaan, damay liggéey. Waaw, comme ma la koy chaque jour, damay liggéey.
Am na solo.
Man adversaire bu ma jël, su ma la daanee war nga maa, war naa laa daan. Soo ma daanee war nga maa daan.
Dëgg la.
Ndax damay jël adversaire potentiel yoo xamante ne damaa war a bëre ak ñoom. Man new ma fii di tànn lu yomb.
Déedéet.
Waaw.
Na metti daal.
Waaw, na saf kaani.
Am na solo. Jaajëf. Kon léegi dañuy dem nag léegi tout de suite rek ngeen gis ñu xaatim affaire yi. Mbir mi jeex. Kaay leen ngeen wàcc fii taxaw.
Waaw, ñoom ñaar nañ taxaw.
Ak waaw, xaaral ma génn may leen.
Voilà.
Ñoom ñaar ba pare.
Ñoom ñaar nañ fa.
Après ngeen photo ba pare, promoteur bi.
Mama, doo jël sa téléphone.